Asalaamaaleykum suñu mbokk internetu Makarimal Akhlaq TV ak téléspectateur Makarimal Akhlaq TV, ñu am mbégte ak bànneex ñu leen di leen ziyaar bu baax a baax, di wax ne ñoo leen ko digoon, programme Makarimal Akhlaq TV day daal di démarrer, rawatina nag émission bii di Yow la Kan. Émission bii di Yow la Kan, nee naa la day am tous les samedis à partir de 17h jàpp 18h30. Dañuy waxtaanee lu ne actualité. Képp ku ñu invité dinañ xam yow yaay kan, waaye dinañ dugg ci ruq-ruqaat yi, waxtaanee ko, waxtaan ci table ji, ku ne jël la ca baax daal di jëriñoo, ndax seen kóolute rek mooy suñu mbégte ak Makarimal Akhlaq TV. Tous les samedis à partir de 17h, 18h30 ngeen ciy ànd ak soxna Maam Jaara la Lionne de Baye Karim. Bu leen ko kenn nettali, ci biir Makarimal Akhlaq TV lay amee. Waaye tamit nee naa leen mën ngeen ñëw suivre ci li nga xamante ne mooy plateforme yëpp, ci mel ni Facebook Makarimal Akhlaq TV mu nga fa, Instagram bi ak Twitter ak TikTok. Mën ngeen ñëw kal fépp di ñu seetaan, ndax nee naa leen li leen neex te di leen jariñ rek ci la ñuy def saa su ne. Kon nag Makarimal Akhlaq TV ak ñun ak yéen du doy benn yoon. Kon nag mi ngi noonu, tous les samedis à partir de 17h jàpp 18h30 ci biir Makarimal Akhlaq TV, ngeen ànd ceeg soxna Maam Jaara la Lionne de Baye Karim, et bu leen ko kenn nettali. Kon nag mu ngi noonu, seen kóolute moo suñu mbégte ci Makarimal Akhlaq TV.